Moom Sonko muy wax ne on est allé à la rencontre des Sénégalais, on a sillonné le Sénégal, nous avons plus le devoir de décevoir le peuple. Ku yaakaar ne si ay kàddoom ba léegi mooy wax, parce que ñun dañ ko bindoon def ko si benn carnet, mu ne ku yaakaar ne ay séddoo la, nax nga sa bopp. Projet lañ bokk, kenn ku nekk loo yellool di nga ko am. Moom Sonko moo wax loolu ni ma mu ne tamit intellectuel ñun, nous allons lancer un appel. Moom moo wax loolu pour lu ñeel wàllu képp ku war a am, képp ku war a jëriñoo réew mi rek, wala mun a jëriñ réew mi rek, ñëw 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 jëriñ réew mi, mais pas jëriñoo réew mi. Moom Sonko moo wax li ni mel, mu ne on a consenti trop de sacrifices, nous avons pas droit de trahir aux martyrs qui ont perdu leur vie, de ceux qui ont été emprisonnés à cause du projet. Yoo wax nag ñu tëj bëri na, tëj nañ ay journalistes, Mati Sarr Niang, Pape Alé Niang, man mii di wax Matar Seck ma dem ma tëj, ak ñeneen ñi nga xam dañ leen tëj, ñoom Colline Faye des Français ñu tëj leen, Abdou Aziz Niang des forces spéciales. Mais nag loolu yëpp jaar-jaar la, ku nekk bu mu tax mu ne li ni mel war na tax ma am lii wala ma am lële. Tëj nañ également ñoom Fadilou Keita ak ñoom ñëpp. Waaye tamit nañ bàyyi xel ñi nga xam ne moom mooy ñoo si génn àdduna, seen i waajur, ñoom ñi nga xam ne dañ leen buum si ay fetal te ñi dem si demoon nañ seet leen. Soo xoolee Sénégal 7, waale def na si reportage bu am solo, dem na seeti waa ñi nga xam ne ñoo dëkk nekkoon si banlieue bi, moom ak ñoom laal la ñoom ñëpp dugg dem jël ay kàddu témoignage yi nga xam ne ñoom ñooy seen waajur. Ëllëg dañ koy génne, ëllëg dañ koy génnewaat, parce que ñooñu bokk nañ si ñi nga xam ne tey duñ leen fàtte, les martyrs. Di masaw baax a baax li nga xam ne moom mooy seen i waajur, di wax suñu borom si bés bu sell bi ak weer bu sell bi mu daal leen di xare li nga xam ne mooy àjjana firdawsi. Ils ont participé au combat, ils ont donné leur vie pour Sénégal am jàmm. Donc Sonko ba tey muy wax ne li nga xam ne moom mooy mbir yi, mu ne nous avons pas le droit de trahir aux martyrs qui ont perdu leur vie, de ceux qui ont été emprisonnés à cause du projet, à cette formidable coalition que nous sommes. Donc Sonko moo wax li ni mel si li nga xam ne moom mooy discours bi nga xam ne mooy discours à la mun naa à la nation par rapport ak, parce que réew mi ñoo ko déglu si li nga xam ne moom mooy biir réew mi. Donc di nuyu ñoom Nabou, waa Patrie, di leen bàyyi xel ñu ñuy déglu. Bëggoon nañ ibbi ligne bi nag, waaye mënuñ ibbi ligne bi parce que daañu daanaka Amadou Ba léegi mu ñëw, te suñ ko ibbee rek mooy loolu. Donc Mbaye Kébé, info réew mi, moom da koy laaj borom info réew mi, ñu ngi lay nuyu. Yow yaa fi ne, yow suñu xarit nga, ñu ngi lay nuyu baax a baax. Waaye di nuyuwaat ki nga xam ne moom mooy Ndeye Mbacke, Souleymane Diouf Patrie, Iliman Ndaw, di nuyu Jili Baxdaat ñaa borom Patrie. Waaye di wax nag tamit démb damay boole démb ñi nga xam ne moom mooy gars yi dañoo téye woon malgré suñu ordre de mission yi, ñu téye ñu ne xaw ñu accusé de retard ginnaaw ba ñu waree dem couvrir événement bi fële nga xam ne mooy Ndiaganiao ak fële nga xam ne moom mooy biir département wala région bu Kaolack, waale bu fa demoon. Waaye également félicitations aux jeunes reporters du Sénégal qui ont assuré une couverture complète et responsable de la présidentielle, les sentinelles de la démocratie. Le peuple s'est exprimé et la démocratie a triomphé. Maanaam également ñuy félicité bu baax ki nga xam ne mooy Migui Marème Ndiaye, moom ndeysaan si liggéey bi, parce que li nga wax ne c'est l'heure de confédérer la jeunesse sénégalaise, parce que ndaw ñi, jeune reporter yëpp, dama bëgg moom Migui Marème Ndiaye su fekkee mu ñuy déglu, mu confédérer ñëpp, jël ñëpp toog, ñu organiser des débats, waxtaan si réew mi, ñu defaraat suñu li nga xam ne mooy métier bi, parce que nous sommes l'avenir du pays, nous sommes l'avenir du Sénégal. Waaye également dañuy nuyu bépp journaliste bi nga xam ne amoon nga taxawaay si li nga xam ne mooy réew mi par rapport ak li nga xam ne mooy li ni mel. Tous les journalistes dañuy remercier ñu nekkoon si terrain bi, bàyyiwuñ kenn, rawatina l'équipe de Sénégal 7, Walfadjri, Dakar Matin, Seneweb, bàyyiwuñ kenn. Ku lim juum, képp kuñ lim limul rek xamal ne également dañaa juum. Waaye di nuyuwaat également ñi nga xam ne ñoo nekk si réew mi, si biir réew mi, si bitim réew, si gox yeeg goxaar yi, di wax ne Amadou Ba daal ñu ngi koy xaar. Merci également à Maître Clédor Ly, ñoom ñoo koy remercier. Bu ci ayib mu jëy sàmm lañ bëgg leen féliciter ma ko bindal ma jëy. Ñu ngi leen di nuyu, ñoom Cheikh Darou Ndiaye, ñu ngi leen di nuyu, ñoom ñi nga xam ne mooy Awa Seck, ñu ngi koy bàyyi xel moom, ñu ngi koy nuyu. Cameraman bi merul ba bàyyil jàmbur, cameraman bi mayul merul. Jamono ji ñuy wax ak yéen, moom mooy def liggéey bu mucc ayib, muy Dieye Samb. Dama bëgg ngeen féliciter ma ko, bindal ma Dieye Samba à li nga xam ne moom mooy sur les commentaires. Donc gis ngeen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si kaw. Donc bindal leen ma Dieye Samba, Dieye Samba, ngeen remercier ma Dieye Samba bu baax a baax par rapport ak liggéey bi nga xam ne mu ngi koy def à travers Sénégal 7. Waaye tamit ñoom Fallou, ñoom Papa, Ñoom Sané, ñoom ñi nga xam ne ñoom ay cadre lañ, ñoom Amidou Koulim Dioum, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di wax ne liggéey bi rafet na. Yéen a assuré li nga xam ne mooy la relève si wàllu métier journalisme bi. Donc ñi ngi xaar ki nga xam ne mooy Amadou Ba mu ñëw yëkkati ay kàddoom ginnaaw communiqué bi nga xam ne daal dina koy def si li nga xam ne moom moo ñeel wàllu réew mi ak lu ni mel. Donc réew mi am fi mu jëm, muy ëllëgu Sénégal nu mu nar a mel, ëllëgu Sénégal nan lañ ko nar a yoree, ëllëgu Sénégal si nan lañ koy yoree. Ëllëgu Sénégal mooy lan? Mooy li nga xam ne mooy suñu suuf si, suñu gàncax gi, suñu àll bi, suñu naaj bi, suñu géej gi. Ñu daal di négocier contrat yëpp, def lépp, Sénégalais am ndam si jàmm ak salaam. Donc ba li nga xam ne moom lañ bëgg ci réew mi, ñu daal di koy am, ba kenn bañ a nax kenn, ba transparence daal di am suñu ressource, ba li nga xam ne mooy le Sénégalais d'abord avant l'étranger, ñu daal di koy dund. Sànq rek benn tubaab muy ñëw di journaliste benn télé bu nekk sa tugal, ñëw si siège bi fii léegi léegi rek, di ñu wax ne ñu koy laaj ba xam contrat yi na lay mujjee, mu ne forcément la chaîne de la colonisation va être brisée, maanaam lépp dinañ ko négocier waat, ça va être facile. Gis nañ lu xew Guinée, Mali, Burkina Faso, même si su nekkee bokkuñu réew, bokkuñu les contextes yi nga xam ne moom la ñuy dundee. Mën nañu wax ne que ñun Sénégal daa am lu ñuy baaxoo, mooy kilifa yu nekk Tivaouane, kilifa yu nekk Ndiassane, yu nekk Touba, yu nekk Taïba Ndiassane, yu nekk si li nga xam ne moom mooy Yoff, Cambérène, ñoom ñëpp ils ont contribué par rapport ak li nga xam ne moom mooy cette large victoire bi nga xam ne man damay wax ne cette victoire, ça appartient ak li nga xam ne moom mooy le peuple sénégalais. Ça n'appartient en aucun cas bi nga xam ne mooy benn candidat wala kenn. Malgré xam nañ ko, mooy le parti PASTEF, wax dëgg ñoom ñoo nekkoon sur le terrain, ñoom lañ jàpp seen militant daal leen tëj, bañ ko ba wax bi nag bañ koy wax neexul woon ñu bëri, waaye loolu rek lañ mën a wax que tey daal Sénégal am na ndam si li nga xam ne moom mooy si àdduna bi, parce que fi ñu doon ko xaaree, li ñu doon ñu wax, lu ñu doon ñu ŋàññi si li nga xam ne moom mooy biir réew mi. Donc lii mooy Sénégal daal, lii mooy réew mi, te lii lañ yaakaar ne ëllëg moom mooy doxal li nga xam ne moom mooy réew mi, mooy ba ku nekk fi nga nekk bul xaar waaye politique li nga xam ne moom mooy lii war na am poste bi, war na damay merci lii wala damay merci lii. Sénégalais yi yeewu nañ, Sénégalais yi ku leen accompagner rek lañ daal di bëgg si li nga xam ne moom mooy mbir yi, ba ñu yëkkati si seen i soxla, wax si li nga xam ne moom lañ xalaat si li nga xam ne moom mooy réew mi. Waaye tamit li nga xam ne moom mooy Amadou Ba, ñu ngi koy xaar mu yëkkati kàddoom. Nan la war a yëkkati kàddoom ginnaaw lu mu communiqué bu mu def, mooy que ki nga xam ne mooy le président de la République également war na yëkkati kàddoom. Dégg ngeen également kàddu yi nga xam ne moom la l'ancien président de la République Abdoulaye Wade daal di yëkkati, wax ko ñi nga xam ne moom mooy Diomaye Faye, ginnaaw ba mu demee seeti ko si këram bu nekk si Mermoz. Mu doon ay kàddu sagesse, ay kàddu yi nga xam ne ay kàddu yu am solo la si li nga xam ne moom mooy taxawaayam si njiital réew bi nga xam ne dem na ba noppi wala jeexal na ba noppi. Donc mu doon lu am solo li nga xam ne ñu ngi koy bàyyi xel. Waaye di wax tamit li nga xam ne moom mooy également par rapport ak kaddu yi ñenn njiital réew yi, di le président Abdou Diouf yëkkati na ay kàddoom moom tamit, ginnaaw bi nga xam ne réew mi amoon na ay guuta, ñu doon xaar lu bëri, mu wax li nga xam ne moom la jàpp ne noonu la réew mi war a doxee, noonu la réew mi, foofu la réew mi war a dem. Donc loolu yëpp dafa am solo si li nga xam ne moom mooy taarixu réew mi. Donc damay essayer rek woo ki nga xam ne mooy imam Bamba Sall, imam Modou Bamba Sall, mu jéem a yëkkati kàddoom. Moom imam la, xam ngeen ne à chaque fois dañ koy dem jëli rek mu wax li nga xam ne moom la xalaat si réew mi par rapport ak li nga xam ne moom mooy coow réew mi. Aba nga def une petite précision par rapport ak réew mi rek. Yow tey ana lan ngay kàddu yi ngay wax ndaw ñi ginnaaw ba gisee Amadou Ba ak ay kàddoom?
Waaw, jërëjëf Matara. Lu ma si wax rek moom mooy dañuy profité féliciter ndaw ñi rek, Ndaxte gis nañu élection présidentielle yi, ndaw ñi génn nañ massivement daal di wane li nga xamante ne moom mooy seen devoir citoyen si bureau de vote yëpp, wala ma ne si 14 régions du Sénégal yëpp. Nemmeeku nañ ndaw ñi génn nañ massivement daal di dem voter li nga xamante ne moom moo leen di Sénégal, pays de la teranga. Loolu moom mooy war ne lu ñuy bàqee réew mi moom mooy un peuple, une but, une foi, te ndaw ñi noonu la ñu defee. Taxaw seetlu bi ñu siy def rek moom mooy dañ daan def li nga xamante ne moom mooy suñu mag ñi, ñooñu ñoo daan jóg daan voté bu baax a baax li nga xamante moom mooy élection yi. Waaye bii pas dañoo gis li nga xamante ni moom mooy suñu ndaw ñi, ñoom ñoo gën a jóg que suñu yaay daal di dem voté ji si li nga xamante mooy élection présidentielle yu 2024 yi. Waaye dañuy dellu sant Yàlla bu baax a baax. Gannaaw li nga xamante ne moom mooy élection yi am na, gisuñu li nga xamante moom mooy incident, gisuñu li nga xamante ne moom mooy ay jafe-jafe si bureau de vote yi. Ndaxte bu ñuy xool au niveau de Grand Dakar, ñaar tali, Biscuiterie, man foofu laa nekkoon di sillonné. Donc bañ fa nekkee nag, gis nañ bu baax a baax bureau de vote bu ñu dugg rek di nga gis ki nga xamante moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom mooy battre le record si lu toll ni si 200 jëm kaw wala lu toll ni si 193, dina duma gars yi si li nga xamante ni moom mooy nombre de votants yi. Waaye Amadou Ba dina fa am lu toll ni si 95. Fu Bassirou Diomaye amee 200, Amadou Ba dina fa am lu toll ni si 80 wala mu am si lu toll ni 100. Kon donc pour leeral rek bureau de vote yu nekk Grand Dakar, ndaxte